أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wàccee seen wàccuwaay, di leen baalu àq, di leen baal àq ci koor gi ñu dugg di ren 2021. Ñu fas yéene wéyal suñu tafsir bi ak yéen. Daaw ñi ngi jeexale ci suuratu qul yaa ayyuhal kaafiruun. Ren nag ñu war a tàmbale ci saar wi di alkawsar. Soo ñëwee ci saar bi di alkawsar di ko jàngat, da nga fekk ne am na ñaari mbir. Mbir mi mooy turu bu njëkk wi di tawfiqi la, mooy noonu la wàcce waale. Lan mooy kawsar? Nga ne déeg la ci aljana, dégg nga? Moo tax ñu tuddee ko turu saar wi, comme ni ko téere tafa kii kaamil yu bari bindee ak téere tafasir yu bari bindee, waaye it comme ni ko Tirmizi tuddee ca jaami am ba, dégg nga? Anam wi tax nag ñu tuddee ko kawsar mooy ubbee gi nga xam ne nii ubbee nañ ko saar wi. Ñaareel bi mooy ittihaadiya. Kon gis nga ci yitte ittihaad foo ko dégg rek effort dugg na, dégg bo danañ koy wax suuratu inna a'taynaakal kawsar. Loolu it boroom xam-xam yi boo gisee ñu koy def mooy dañ koy jëlee ci saxaabi boo xam ne moom noonu la ko daan waxee. Loolooy tax bu seen buñ defee ijtihaad ba gis loolu ñu jël loolu. Ku mel ni Abbas Ibnu Abbas radiyallahu anhuma nee na wàccee nañu suuratu inna a'taynaakal kawsar, gis nga ko bi makkata. Aysa ak Ibnu Zubayr loolu lañ wax. Moo tax gis nga imam Bushiri kii imam Bukhari wax ko ca saxiixam ba, Saqaawi moom it ca fi jamalil qura. Anam wu tax ñu tuddee ko noonu nag mooy première aaya bi nga xam ne moo ubbi saar wi. Ñaareel bi dañ ko tuddee looj naxar. Te tax ñu tuddee ko loolu, kan moo ko tuddee loolu? Alusi borom ruuxul maani, dégg nga? Ak kan biqaa'i borom nazmu durar fi tanasubil ayati wa suwar. Anam wu tax ñu tuddee ko naxar, xam nga ne naxar maarufun fil ibili, looj moom fuñ ko xamee mooy ci gëléem. Te loolu wa zaaka gaayatul karami inda al arab, mooy dayo tedd nga ci arab yi. Ñaareel bi mooy Anas radiyallahu anhu wax na ne am na bés Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu fekk ko mu gëmmu, après mu jekki-jekki siggi teen bopp ba ca kaw daal di muuñ, ne xam ngeen lan laay muuñ reetaan? Ñu ne ko ah déedéet déedéet. Waaw kay, ñu ne ñoom saxaaba yi ne ko waa Yonent bi yow looy reetaan? Ngeen baal ñu, ñoo ko wax ne ko lan ngay reetaan? Mu ne leen wàccee nañu léegi anzalat unzilat alayya anifan suratan, daal di koy jàng nag ne bismillahi rahmani rahim, inna a'tainaka al kawsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Kon inna a'tainaka al dégg. Ba tey mu laaj leen nag ne leen ndax xam ngeen lan mooy kawsar? Ñu ne ko Yàllaa ko yonentaama ko xam. Mu ne leen dex la, li mu kaas ya ñuy servir gaa yi, li mu kaas ya nga ne am ne toll na ni biddiwi asamaan. Waaw, toll na ni biddiwi asamaan. Kon loolu suñ ko doy loowee dana doy sëkk ci ñaari anam yooyu ñu wax. Ñu jàll ci leneen mooy ngëneel yi. Bokk na ci ngëneel yi mooy loolu ma tudd sànq. Bu njëkk bi mooy ko bég googu yonent bi bég siggi, waaye ñaareel bi isbiru xata tulaqi, dégg nga, ala xawd. Ñi ne déedéet, isbiru xata talaquni ala al xawdi.
Te kooku Ibnu Zayd moo ko nettali. Muñal ba dajeeg man ci sa mbalkama, ca mbalkama mooy inaata inaakal biyu. Nga dem ci Abdullah Ibnu Omar, mu ne Yonent bi sallallahu dégg na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne xawdi soo ko sama mbalkama xawdi, waaw, déggam boobu dégg nga muy wax ne kaasam ya toll na ni biddiw yi, kon kenn du fa mar. Waaye Yonent bi wax lu am solo, mi ne nag ña cay njëkk a naan, dégg nga, ci nit ñi mooy saalikul muhajirin. Am aji wax ju wax ne ko wa man humu ya Rasulullah, ñooy ñan? Mu ne mooy asasatul ruusihim, ñi nga xam ne seen bopp yi boo ko xoolee day fënd, waaye boo xoolee seen kanam ya day gel, dégg nga, ngir xiif wala raga jàqare wala feebar. Waaye boo xoolee seen yére yi da ngay gis ne dafa tilim, waaye da ngay gis ne ñoom buntu buñ fa gidde su leen ko ubbil, ndax doo xam nga ku mel noonu doo ko xaw a ñeme. Waaye it doo gis ne ñooñu jigéen ña ñuy denc nekk jigéen ñoo xam ne nii ñoo xaw a xeme mu lañu. Yonent bi nag ne allazina yu'tuuna kulla allazi alayhim, lépp loo xam ne ni waroon na leen rek joxe nañ ko, dégg nga. Waaye ñoom nag beneen am nañu tagg mooy wala yaquzuuna allazina lahum, li nga xam ne ñoom moo leen ñeel nee na duñ ko jël. Marxalatu nuzul bi xam naa dañuy taxaw foofu ba ëllëg, mooy makkiye la ijmaan, waaye wal azharu annaha madina. Li gën a fës siw mooy feeñ mooy ñi ne Madina la. Loolu nag ay wax yu bari da ciy dikk ak ay asar yoo xam ne day opposante yu taratar, dégg nga. Te riwaay yi nga xam ne ni daal mooy riwaay bi gën a wér ci riwaay yi mooy dafa wàcc marratayni, ñaari yoon, ci Makka ak Madina, dégg nga. Waaw, loolu nag mooy tax iskaal mën a deñ, muy lënt lënt bi. Bi ci des it mooy ñi wax ne Makka la, dañ koo konte rek te ne mooy alxaamisatu asara, dégg nga, ci saar yi wàcc, ndax mi ngi wàcc baada adiyat. Xam nga saar woowu foofu la wa qabla surat, dégg nga, takasur, muy suuratu takasur. Ñi wax ne Medina la tamit ne ma nga wàcc Xudaybiya, te kon bu wàccee Xudaybiya xam nga ne kon foofu madani rek nga ko mën a boole. Loolu nag mooy ñaari mbir yi ci teew. Kon mbokk yi, incha allahu rabbi, suba ci waxtu wi ñu dellu siwaat ak yéen ci tafsirul Quran suratu Kawsar, incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla ak baaxam.